Respecté gendarmerie, respecté magistrat yi, nekkul ne dafa yab réew mi, mais mënut a dem wuyu ci parce que ci condition yi nga xamante ne moom député bu Sénégal la, waaye tamit député de la CEDEAO. Posture bi le, naka nga ko jàngatee laataa ñuy ñëw ci communiqué Pastef bi nga xamante ne nee na ñu ngi alerté ci ñaari convocation yi?
Waaw, mais xam nga Guy Marius Sagna, loolu muy wax mooy li ma lay wax rek. Ñoom ñu ngi seeni droit. Waaye man dama xamul lan mooy ndey. Waaw, bu ñu la convoqué, yow na kon léegi ab député kenn du ko convoqué.
Loolu la ñuy wax ah.
Ah.
Bu dul en flagrance, c'est ça qu'ils ont dit.
Waa léegi, mais bu dul en flagrant, flagrant kay moom amul sax convocation, ndax yaa ngi rappelé wu Bara Dolly. Mais loolu lañ ko fi arrêté woon.
Surtout.
Yaa ngi rappelé wu ñi nga xamante ne mooy député PUR yi, sa hémicycle ba lañ fa def. Mais ñoom li ñuy def bu dul flagrant délit lan la?
L'affaire Amy Ndiaye Gniby ah.
Waaw, Amy Ndiaye ñii bi, question boobu noonu, c'est comme ça. Kon ñoom li ñuy def naan ay flagrant délit, di dugg si ay loi ak détails yooyu noonu, nañu dem wuy ji, loolu mooy dëgg. Pour ñu rester nekk ay républicain modeste. Parce que mënoo nekk si am réew ne yow lu la neex ngay def. Man mënuma concevoir loolu. Parce que ñoom ni ñu bëgg a jàppe seen bopp, ñoom dañ ko doon xeex démb. Ne nit warut a nekk si réew mi yor benn pouvoir bu lay promettre ngay def lu la neex. Ñëpp dañu war a yem si li nga xamante ne mooy doxalinu réew mi. Mais waruñu jël réew mi nag am ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Am ñaari façon sénégalais wala ñetti façon sénégalais. Yow da ngay nekk député, lu la neex def, lu la neex wax. Dëgg la wala du dëgg? Déedéet. Léegi kantaa da nga nekk député, mën nga fi nekk di sosal ay gor, di fenal ay gor, di def lépp, mais dara du la si fekk. Mais man mii Pape Ngom nag sañu ma ko. Loolu mooy lan? Te ñoom loolu lañ doon xeex, liberté, démocratie. Ñi ñuy wax di jëmale si ñoom, ñooñu ay gor la ñuy set wicc, am njaboot, am famille, dëkk fii si réew mi. Tekki fi dara, doon ay kilifa. Léegi ñooñu bu ñu jëlee wax yu bon yi nga xamante ne ak wax ju ñaaw ji di ko teg seenam der, te ñooñu mënuñu am possibilité pour répondre wala dara. Loolu pour lan? Parce que ab député faluñu la fi pour ngay fenal nit ñi. Faluñu la fi pour ngay sosal nit ñi. Faluñu la fi pour ngay saaga nit ñi. Ñoom bu ñu lemoon seen rôle député, seen liggéey li leen war, kenn du fi nekk naan dañ leen di porter plainte. Mais génn nañ seen cadre liggéey, ñu ngi nekk si ay détails. Parce que ñoom ay député de parti lañ, ay député de nit lañ. Loolu moo jur situation bi. Kon li nga xamante ne moom lañ war a def, ay Guy Marius Sagna, waa Pastef, nañu dem wuyu ji yoon.
Mooy
Loolu mooy dëgg. Parce que chaque jour ñu wax ko fi, Ousmane Sonko fii la doon taxaw naan justice amul si réew mi. Ñu koy jooy. Kon ñoom li ñu bëgg a def ndax justice la? Ñi ñuy waxal léegi amuñu droit de réponse, amuñu dara. Léegi ñoom dañ fi nekk di wax lu leen neex, jëmale si ay doomu aadama yoo xamante ne amuñu kàddu, amuñu dara. Léegi toog nii ngay xas nit, di ko tuumaal, di ko wax wax ju bon, te mënoo am benn firnde boo xam ne mën nga si indi lu dul wax ju yor sa làmmiñ bu ñaaw kot nga bëgg a yaakaar. Loolu du am xel.
Mënul ne.
Man mënul nekk ñu koy rafetlu. Il faut ñu anieraat si ginnaaw tuuti, xam ne dëgg mooy dëgg. Ndax lii saa bu masaana am, ñun dañuy taxaw di ko dénoncer. Ñoom tamit dañ ko doon dénoncer. Bi fi waa kër Macky Sall di nekkee di wax lu leen neex, di def lu leen neex, ñoom dañu doon toog ne lii du yoon. Mais lan moo taxoon ñooñu doon ko def? Ñoom li ñu yor tey, ñoo yor majorité. Xam nga ne tey fi tey jii nii, Guy Marius Sagna wala Bara Ndiaye bi bu demee ensemble, ñoom du ñu lever immunité parlementaire am. Duñ ko def, duñu ko def. Loolu moo tax ñoom ñuy def lii ñuy def.
Mais loolu blocage bi ñu doon wax ne duñ ko def, wax nga ko léegi, le premier ministre dafa doon wax nit doo ko jox maanaam loxo càmmoñ xañ ko loxo ndeyjoor. Loolu doon wax ci mbir mi. Léegi tey est-ce que bu ñu demee tey ba ñu gis ne yoonu réew mi, république bu Sénégal boo soxla doomam ngir juger ko, ñu ne duñ ko lever, bu boobaa est-ce que ñoom li ñu doon woote génne wuñ ci?
Waaye génn nañ si bu yàgg. Gis nga, parti ay arnaqueur lañ, dañu arnaqué sénégalais yi, mais munum lépp luñ doon wax dara du si dëgg. Ousmane Sonko, demal anière ko tuuti si ginnaaw, amul lenn lu mu doon wax. Man dooma wax ne Ousmane Sonko lii la doon wax démb, tey mu nekk dëgg. Amul. Ñoom dañu arnaqué sénégalais yi ba yegg fi ñu yegsee, mais lépp lu ñu mës a wax nekkul loo xamante ne dëgg la. Sincèrement parlé. Moo tax côté boobu moom bu si attardé wu quoi. Ndax lii nga xamante ne ñun ñu ngi koy wax, di ko dénoncer ak di ko jooytu. Yow xam nga ni mu demee. Xam nga ni mu demee. Moom laa la wax ne la pouvoir bi dafa nekkoon si ay loxo. Nii lañ ko doon doxale. Ñun APR nii lañ ko doon doxale. Ñoom mu doon leen metti parce que si seen kaw la doon jëm. Bu ñu waree lever seen immunité parlementaire, dañ koy def. Yaa ngi rappelé wu Sonko, bi ñu fiy lever immunité parlementaire. Est-ce que boobu moom bu amoon doole dina am?
Du am de.
Ba bañ na ko ba sonn ne du wuy ji si dossier Adji Sarr, bañ na ba sonn ne du wuy ji. C'est comprendre. Léegi bi nga xamante ne nag ñeneen ñoo yor doole ji, dañ ko jëfandikoo, naqari woon na ko trop. Tey loolu lay jéem a répété waat. Moo tax rupture bi ñu doon wax ak li ñu doon wax sénégalais yi doo ko gis. Pastef du ñu ay waxkatu dëgg, loolu mooy seen nature. Nax nañu sénégalais yi nag, ñenn si sénégalais yi ba accéder au pouvoir, mais nit ñi découvrir nañ seen vrai visage. Du ñu ay patriote, bëgguñu réew mi, seen bopp la ñu bëgg, si seen i intérêt la ñuy dox ak si seen parti, mais pas intérêt yi réew mi. Doo ko gis. Nee naa la lii da doon am.
Da doon am.
Da doon am, ñoom ñoo ko doon ñaawlu. Mais sénégalais nañu nekk ay nitu dëgg. Pastef ku nekk, maanaam kuy dund dëgg doo fa nekk, parce que nekkatuñu si. Nee naa la, ñoom bu ñu leen daan arrêté di lever seen immunité parlementaire, dañ leen doon jaay doole. Mais barki Demba Ndiaye defuñu ko fi kii député bi, maire Louga bi.
Moustapha Diop.
Moustapha Diop, defuñu ko fi Farba Ngom, levé wuñu seen immunité parlementaire. Ndax lan? Est-ce que yoon la woon? Moustapha Diop dossier wu, parce que du yoon. Procédure bi ñu ko jaarale du yoon, te ñoom jëfandikoo nañ doole lever immunité parlementaire. Def nañ ko Farba Ngom, te xam nga ne Farba Ngom ni ñu ko jàppe du yoon. Mais dañu jëfandikoo tamit ñoom seen li ñu am, lever immunité parlementaire, te waroon nañoo mën a taxaw ne Farba Ngom mii procédure bi du yoon. Waruñu mën a arrêté Farba Ngom, waroon nañ ko mën a defal Lat Diop, kii Moustapha Diop.
Mais dañ ko dindi ba pare ne deful dara.
Yaa ngi dégg ñoom Baara Ndiaye, et cetera. Ñoom ñoo lever immunité parlementaire am. Ak dégg naa sax ba si kii député kii bii nii, borom kii bi, waaye kii Sarr. Kii waaye mooy bu kii ama problème ak kii étranger yi rek. Tahirou Sarr.
Tahirou Sarr, Tahirou.
Man toog naa dégg Tahirou Sarr ne bu démb doon tey moom du voté pour ñu lever immunité parlementaire Farba Ngom, ndax gis na ne mbir mi ay caaxaan la ak ay tappale. Lan moo tax waa Pastef doon ko def? C'est parce que dañu yor majorité. Tey loolu doon dal ñooñu moo leen dab. Doole la ñuy jëfandikoo. Ñii duñu ay patriote, bëgguñu Sénégal. Te képp koo xam da nga nekk citoyen, dañu leen di xeex. Tant que ñu ngi fi nekk, réew mi du baax. Dañ leen fi war a jëlee. Du ñu doxal dëgg. Ñii ñoo gën a bon régime bu fi mas a nekk. Billaahi, lii mooy dëgg. Ah, régime bu fi nekk ñoo gën a bon régime yooyu, parce que lan moo tax ñoom dañu xeex régime yooyu? Sénégal d'accord ak ñëpp ne leen li ngeen wax dëgg la. Doole ji kenn waru ko jox nit mu koy jëfandikoo. Ousmane Sonko, yaa ngi fàttaliku opposition. Dafa mës di wax ne parti au pouvoir kenn du ko jox majorité assemblée. Nañu séparer pouvoir yi, ndax président yi pouvoir bi. Mais Sonko même moo ñëwaat taxaw ne président ku ko fal da nga koy jox majorité. Mais ñii looy topp si ñoom? Seen bopp leen ñor, mais du réew mi. Du ñu ay nitu dëgg. Doole ji ñu yor dañ koy jëfandikoo, liggéeyaluñu réew mi, seen bopp la ñu nekkal pour enrichir, pour nguuru. Moo tax ñoom ñu nekk nii si dundu li ñuy dund, mais dara du si dëgg. Dañ ko fi def ay député, lever seen immunité parlementaire. Farba Ngom a ngi ne génnul prison, procédure bi jaarul yoon. Te même ñoom ñenn si ñoom ñoo ne Farba Ngom dañ ko war a bàyyi parce que waratul def prison. Ndax lan? Bu seen intérêt jeexee. Léegi yaa ngi gisaat même Baara Ndiaye mu ngi tuumaal Farba Ngom, naan Farba Ngom day liggéey ak Diomaye. C'est comme ça. Ñoom képp koo xam ne seeni intérêt mu ngi si yow, dinañ taxaw défendre la. Bu jeexee nag ñu taxaw tam lépp dëgg. Du ñu ay nit yu baax.
Jërëjëf, am na solo bu baax a baax. Pape Ngom daal di bokk ci parti bi lay di dund ma daanaka daal di koy jëjë. Dañuy ñëw ci wàllu boobu. Pastef démb daal di nañ génne communiqué. Li ñu wax nag mooy que ne procédure bi nga xamante ne dañ ko utiliser pour tëj seeni candidat wala sax seeni député du yoon. Te et puis ñu ngi artu li nga xamante mooy justice yoonu Sénégal. Est-ce que duñ jàpp ne ki nga xamante ne moom da nga téye nitam mu génnee communiqué, waxatuñ ko, bu demoon assemblée tamit du ko voté parce que daa jàpp ne jaay doole la? Et tamit, est-ce que hasard la, première semaine bu Ousmane Sonko dugg assemblée nationale ci la président Diomaye am problème ak ay député Pastef?
Mais c'est normal. Moom ba mu taxawee sa hémicycle ba, wax na ne moom, mais réew mi kenn du fi dogal dara sans moom. Moom wax na ko. Nee na ñoom ñoo xeex seen pouvoir bay egsi fi ñu egsi. Kenn du fi def dogal dara moom, te moom amu si ab dogal, amu si regard. Kon lépp loo xam ne dafa concerner réew mi, moom daf si am droit de regard. Bu ko président defulee, moom li nga xamante ne moom la am, moom lay jëfandikoo, parce que wax na ko, nee na lépp loo xamante ne loi bi la wala lu mu mën a doon, ñoom dañ koy saytu. Bu dëppoowul ak bëgg-bëggu askan bi, foofu la mën a langaamu. Xam nga mënta taxaw wax ne sama bëgg-bëgg. Waaye nag yow yaay matal ak sa xel, xam moom jikkoom ni mu mel. Du dox si lu dul ay intérêt ak bëgg-bëggam kese, si loolu lay dox. Mais nag mënu ko waxee noonu, mais day langaamu ne si intérêt askan bi. Ndax Sonko ni muy doxee mooy intérêt askan bi? Ndax ni muy doxee moom leer na ko ne xeexam ak Jomaay njëriñu askan bi mënu si ne. Dañu fal Jomaay. Même bu Jomaay di ni muy doxee d'accord léegi moom ni muy doxale, moom war na ko mën a bàyyi, parce que moom lañ fal, ànd ak moom wala mu taxaw neutre, bàyyi ko mu doxal. Mais bu fekkente ne Jomaay dafa am majorité, war a am lu mu doxal te moom d'accordu seeg moom, warul leer na ko ne moom bu taxawee bras de fer, réew mi day bloqué. Donte si li mu bloqué woon, parce que Sonko depuis arrivé ba tey Sénégal dafa bloqué. Depuis Sonko ñëw si indi espace public bi.
Daa bloqué.
Mais Sonko ba mu ay ñëwee ci espace public bi, dugg ci seen politique bi ba tey, ci la réew mi jàmm jeex, ci la Sénégal am problème économie. Ci lépp ñuy taal dëkk beeg ba tey jii, làmmiñam bu rëy bi moo jur tey mu ngi nii, benn investisseur mënu fi ñëw. Ci question dette cachée bi ak wax yi muy wax di ko jëmale ci ñi nga xamante ne ñooy opinion internationale bi, suñuy partenaire. Mënoo di bëgg ànd ak nit ki ba pare chaque jour nga koy xas. Loolu amul kenn ku mu neex. Yow la preuve, jour bi ñu ko dàqee tribunal assemblée fële primature bi ñu ko dàqee rek la ñu libéré kii supporters yi Sénégal yi. Coïncidence la wala lan la? Am na lu muy refléter.
Surtout.
C'est comme ça. Moo tax nit ñi dañu war di réfléchir. Léegi nag ñoom situation bi ñu dugal réew mi, réew mi ñun ñoo siy dee parce que dañuy bloqué réew mi. Seen xeex yooyu ñu nekk ñoom ñaar, muy entre Diomaye ak Sonko, jubboowuñu. Sonko li mu bëgg a Diomaye bëggu ko kese mooy seen problème. Loolu la ñuy mooy répercuté waat après si askan bi. Mais Pastef nag existé wul, benn nit a fa nekk, ñoom moom la ñuy topp. Li Ousmane Sonko wax moom lañ wax, lu mu waxul waxu ko, si bëgg-bëggam la ñuy topp. Gis nga El Malick Ndiaye mii li mu def, xam nga dañ ko war a topp haute trahison.
Ah bon, yegg na foofu.
Mais bien sûr, parce que kii de mais dafa trahir peuple bi. Lan moo tax El Malick di démissionner assemblée? Ban raison? Bëgg-bëggu Ousmane Sonko. Ndax bëgg-bëggu Ousmane Sonko moo féete kaw réew mi. C'est comme ça. Mu ngi nganda ngandalu di guuxi lex mel ni dafa def jàmbaar, te dañ ko war a jàpp tëj ko ci kaso bi parce que jëf ju bon la def, jëf ju ñaaw la def ba ñu koy fal en tant que président assemblée nationale. Te ñoom dañuy wax élu du peuple lañ. Léegi li mu def lan moo kan moo tax mu def ko?
Mais xanaa da nga yóbbaale Diomaye mi ne na xool siis bi na ko ne jàkk. Diomaye tamit xanaa da nga koy yóbbaale ci loolu.
Xam nga man bu ñuy def ay analyse, parfois dama koy wax ñi ñuy seetaan bu ñu juum. Man Ousmane Sonko ak Diomaye awma ak juumale juwaat le si ñoom.
Benn lañ.
Mais inde bee leen tey Pastef la, Pastef la. Man bu may wax si Sonko man jàppal ne maanaam bu may wax si Sonko Diomaye laay waxal, bu may wax si Diomaye jàppal ne man Sonko laay waxal, amaluma leen ak wuutale. Man bu ma sañoon président day démissionné. Day démissionné, ñu organiser ay élection anticipée, ñu libéré réew mi, raxas fi ñii. Fekk ñu ngi fi nekk réew mi du baax. Moo tax bu ma ne da nga jàpp ne Diomaye loolu mu doon wax tamit, gis nga ñoom ñëpp a yam. Indi bee leen tey boo wëlbatee Diomaye lu tax mu doon Sonko bul piis sees bi nekk jàkk. Léegi lan moo si génne Diomaye? Boo wëlbatee Sonko tamit pare, kenn gëmu si li muy wax. Ñoom ñëpp a yam, seen bopp kott leen ñor, mais du réew mi. Ndax la ñu waxtaane woon ba problème yi di am, kenn si ñoom respecté wul sa kàddu, moo jur situation ne. Mais ñun loolu suñu yoon nekku si. Ñoom dañu ñëw taxaw ak askan bi. Sonko nañu Diomaye mii moo ma gën, sant leen Yàlla bi Yàlla dogalee ngeen am Diomaye. Ndax man li ngeen doon xaar si man, bu Diomaye mii mën na lu ko ëpp, na ngeen ko jàppale. Mais loolu la ñu Sonko gëmloo woon. Tey nga bëgg ma gëmloo naan nangam ak nangam. Lan mooy seen ak wuute ñoom ñaar? Diomaye dem jël na doomam tuddee Sonko. Palais benn man c'est la première fois man ci histoire lu ma fekke te dégguma itam fenn palais bee ku fa juddoo. Mu nit juddoo fa ñu jël tu aw tur tudde kay ki nga xamante ne mooy way juru yaayu Sonko. Mais boo xoolee ci ay relation, ñun wolof dafay fa ku la tudde doom desee la la dara.
Dara dara.
Dëggantaan. Te ku la tudde doom tamit genn wàllaam la jël jox la ko. Kooku war nga mën a sàmm sa digganteeg moom ba yenn yu ñaaw yi waru ci am wala waru ci dox. Mais yooyu yëpp Sonko lijjantewu ko parce que boppam loo ko mënti defal ak lu mu mën a doon, bu dee teraanga boppam lay joxoñ. Moo tax entre Diomaye ak Sonko kiif kiif, moo tax réew mi demee ni mu demee. Dama ne la Diomaye lii mu def, xam nga di 10 fan. Président de la République mënoo construire gouvernement te mënoo indi benn explication bu waral lii. Ana 4000 cadres yi ñu doon wax, ana mu? Kon lan moo war a promettre tax ba léegi Diomaye mënul construire gouvernement? Lan si yan lan lañ nekk? Léegi Diomaye bu fekkente ne dafa dàq Ousmane Sonko ba pare te mu leer que ne moom mënul bàyyi Ousmane Sonko, lan la ko doon dàqee kon? Parce que maa ngi dégg mu naan ñoom Pastef def nañ benn communiqué ne Diomaye am na ñoo xamante ne mu ngi leen di jéem a consulter, mais ñooñu dañ ko refuser naka na wax ak kilifa gi. Gis nga situation bi ñu dugal Sénégal. Boroom xam-xam yi dugg seeni rondal dëkk dem tëju, nañu xam ne li ñuy def jaru ko. Nañu génn jàkkaarloo ñii, libérer réew mi, parce que réew mi fi mu toll dafa dugg ci guta si tous les plans. Sénégal a ngi nii, wax naa la ko sànq bi ñu ibbi, opérateur économique yaa ngi nii, gis nga li ñuy dund, tabaski jaa ngi nii, mënuñu jaay seeni xar, mënuñu jaay seeni ngooñ, mënuñu jaay dara. Réew maa ngi ne kàkk bloqué, dara doxul. Léegi ñoom ñu ngi toog di seetaan. Nañu xam ne li wolof di wax, artu moo gën àtte. Te ñooñu nga xamante ne war nañoo mën a taxaw jàkkaarloo ñii, libérer li nga xamante ne mooy peuple bi, situation bi, wax askan bi dëgg nañ si nekk moo gën ñuy daw débat yi, di daw plateau yi. Nañu génn taxaw défendre li nga xam ne mooy peuple bi. Mais Sénégal tàbbi na si guuta te Pastef moo ko fa dugal, te benn nit kottu la muy Ousmane Sonko kese, parce que ñoom ñëpp seen lutte moom la. Bu Ousmane Sonko bàyyee politique, da ngay dégg ñu si bari naa man damay bàyyi politique. Kon cooli cooli moom la.
Nañu régler lii nag mu jeex. Ñu libérer li nga xam ne mooy peuple bi. Mais Diomaye Sonko, Sonkoy Diomaye, point.
Ba 2029.
Amul benn wuutale boo xamante ne am naa leen kesi ba 2029 ñu abale sunum réew, wala Diomaye démissionné, ñu organiser ay élections rapidement, falaat beneen président boo xamante ne day mën a doxal Sénégal.
Ok, jërëjëf, am na solo. Pape Ngom, bokk ci parti Dundu. Ba tey dañu daal di dem ci.